Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox mox le li xew ci réewum askanu sunu gaal. Coowul borom ñaari tur yi ni coow mbay ci réewum askanu sunu gaal lànk ni du fi jóg. Mbooloo mën a ca ngoyeti Libération yëgle ka indi na ko, duma leen nëbb leen li planète di tegal ci table ji. Déglu lu yéeme te doy waar na ni wàllantee si daaba. Yëgle kaay gi ne ak ni nga xamante ni noonu la ñuy jëlantee ci seen biir. Ubbil yéene kaay bi na ñuy def ba xam ni ñoom kii lool la. Man yëf yi looloo ma ci jaaxal. Waay waay, kin ci jàpp ni la yëgle kaay gi ne daa marié ci jëmmi boppam laa la xoolal, mu doon jéem a draguer ak déema doxaan ki nga xamante ni laa la wax ab jaaykatub ginaar képp rek dong la. Yëgle kaay gi ne nekkete ñamu doon sekkal moom mi lée ñépp, amul kenn koo xamante ni séq na ci ak yow ba protégé wu. Lii dun ci wax tur ya. Yëgle kaay gi naan man ko jàppee wax na de moo ca aw téléphone am yow. Yëgle kaay gi ne lanu ca nemmee ko yéeme te doy waar, ay groupe yu yéeme te soof, ay góor ni fëng ni dëng ni mbaam ne ca ñii di ay bàll puy de. Boo yéree TikTok am, Facebook am nag, da ngay xam ni kii ca dëgg-dëgg liñ koy jiiñ mooma. Moo tax réseau ba ban ko toppee, yëgle kaay gi naan man jàpp nañu juróom ca ñoom. Am na ci ñett ñooñ, yëgle kaay gi naan man dañoo marié, nangu ni ñoom ci seen jëm bopp laa la wax marié nan, waaye teewul moom lañu. Ma ne ko nga ni mu ne ma tekkat kat yow dañoo am si daa wóop pëp pëp seeni jabar fu nu jëm moo seeni doom nag. Réew mi toj na, yëngu na tasar. Lii film la am lu mu doon. Yëgle kaay gi naan maan ay malfaiteur ci jëm boppam laa wax ñoo wone seen bopp ca cité Faysal. Ñaari indien, yëgle kaay gi ne moom lañ ca manote, séquestré leen ca. Yëgle kaay gi naan maan am na cib chinois boo xamante ni moom dañ koo faat ca soosa. Ñii arme la ñu yor laa la wax, pistolet, paaka ba ci jësi bawunu dara. Ni nu faate chinois bi la miti na, doy na waar. Mbaa waa Chine du nu jóg yung sang mi le faat nan ko de. Am ci koo xamante nañ koo blessé par arme blanche. Am na ci koo xamante ni yëgle kaay gi ne ca malfaiteur yi la bokk, 40 ans la am ngoy noonu. Lu ngeen ci génne noonu de, ñan ca jota jàpp dinañ xam ni lépp dëgg la. Dëgg-dëgg lii des ci waxam dañ koy ba noonu. Lan la gone yi ndaw yi nga xamante ni ñoo jóg rek topp maire yi, wala maire yi nga xamante ni ñoo jóg topp gone yi ndaw yi ni ñoom faw nu sëy ak ñoom, lii duñu ci wax. Waay waay, loolu dara newu ci sëy moom. Ah, aw at du ci dara, ma ne at du ci dara. Na ku jigéen ko magee 40 at ba xam teewul sëy war naa mën a am ci seen biir. Nanu bëggante rek, looloo ci am solo. Doxal loolu kañ lay jeex ci réew mi lay moom ma jaaxal. Tëgg la, géwal la, géer la, pël la mbaa ràbb la, looloo ngi jeex ci réew mi de. Fi mu ne ku bëggante ñu maye. Réew mi jóg. Yëgle kaay gi ne ñëpp ànd marché booloo di waajal màggalug Serigne Touba Xaadim Rasul ga sooral ba tàkk na, comme niñ koy waxee, célébration du màggal de Touba, grand màggal kay. Màggal gi tax ku amati saw bés ni damay woote màggal. Yëgle kaay gi naan man le 2 août bi ñu jëm la. Yëgle kaay gi ne waaw, ca Touba, bis bi nga xamante ni si la Serigne Touba Xaadim Rasul ne bu yëgsee te na ngeen ma ci sant la Yàlla te naan xebu ma ci ginaar, naw ma ci giléem, bu ko ci jëf ba yaakaar ni yaa raw, bu ci jëf ginaar ba jàpp ni yaa ca gën a yées, déedéet, wallaay du jaawale jëfi kenn nag morom ma. Yëgle kaay gi ne askan wépp a ngi koy la waajal bu fa séenee am cib nawet. Gouvernement gi jóg. Yëgle kaay gi ne fexe lijjanti ba ndox mi du la jël mbaa muy sonal ña nga xamante ni ñoo fa fa séenee ànd marché booloo dem. L'Indépendant yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ni ko nga ni mu ne ma état jóg na, jël na ay matukaayam yu mat sëkk laa wax, l'état mobilise ses services. Braquage jot na, doxal sàppar sàppar rek, sànjang sànjang gi jot na sëkkam kay. Yëgle kaay gi ne nettoyé dëkk ba ba mu set, kenn kuy nettoyé. Solo Quotidien yëgle kaay ni ma ca Soumbédioune la dëkk, kooku agent de la Sonaged la ci jëmi boppam, moom la ñu fekk mu faatu ci aw bassin de l'ONAS. Lii métti na, yéeme na te doy waar. Liñ doon ngawti ngawtee ko wax boobaak ni nga ni di élèves yi nga xamante ni ñoo doon tricher. Man la amoon na ñoo xamante ni laa wax dañoo ñamoon seeni tànk daw daw. Waaw, ñooñu ci seen jëm bopp ñoom juróom-ñaar ñëpp andi nañ seen bopp, ñëw jébbal seen bopp yoon, jàpp nañ leen. Am na ca keneen koo xamante ni jàppaat nañu ko ca ñoom ca bëmba. Yëgle kaay gi naan man ca mbëlëxe nag juróom lan fa ngoy. Ay waay booy, waroon ngeen a rusa tricher. Dekete yoo ka nga xamante ni moo nekkoon ca biti di leen jox résultat yi ci jëm boppam ab étudiant la, jàpp nañ ko moom itam. Ubbil yéene kaay bi, mbir mi dina leer nañu ni aw bëccëg duñu ko wàcc noonu mukk muy sedd, déedéet. Xaadim Ba mi ci jëm boppam libre na la ñiy bëgg a dégg. Waa Touba yëgle kaay gi ne moom la ñuy xaar te di ko dégg de. Ay faal yi jóg nañ ànd maase booloo tey ñaan ñu sujet ko ci ni mu gën a gaaw. Yëgle kaay gi naan man Serigne Mountakha Mbacké Albasir a ngi koy ñaanal mu génn. Délégué marché Ocass yëpp ànd maase booloo, mani xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Albasir ni nan topp dossier bu mu gaaw. Baye Fall yi Serigne Moutara Mbacké ibnu Serigne Fallou Mbacké ma demoon seeti ko ca dëgg-dëgg seen yitte mooy ñu bakk mu génn 20 fan boobaak ni gën yëgle kaay gi ne maa nga ca Assemblée nationale. Président assemblée ci jëm boppam laa la wax am aw dossier woo xamante ni yëgle kaay gi ne ma nga ca taabalam. Boobaak ni gën ni moom président Assemblée nationale def na 20 jours ab session extraordinaire de l'Assemblée nationale nécessaire, maa la ko wax, pour son vote. Sud Quotidien yëgle kaay de li ma la mën a xamal mooy dikkaatug Macky Sall ci réewum askan sunu gaal gi le débat la fiy jur de, bu rëy, bu ngand, bu ponkal. Yow joo jamono source ay yëgle kaay de am na ci ñoo xamante ni collectif lañ leen jàppe de, ñu ni ñu ne ay sëti Serigne Touba Xaadim Rasool yi lée ñoom de aw plainte la ñu dugal jëmale ko ci njiital parti Pastef li le président Assemblée nationale kooko Ousmane Sonko lay wuyoo. Ndax kat ñoom nee ñu moom Ousmane Sonko mi le daa taxaw publiquement te naan xaalis bu bon a ngi dugg ci Touba gile. Xam nga ni lii doy na waar.
Ñoom sët yi nag daal di jóg te naan moom Ousmane Sonko mile na jóg taxaw temm, laa la wax, leeral ñu xaalis bi nga xamante ne moom la naan xaalis bu doy waar la, bu salte bi dugg ci dëkk bi, nu mu demee. Macky Sall yëg si la jàmm, waxoo fi defoo fi lu ñaaw luñ lay xoolee. Yëgle kaay gi naan man Yankhoba Diémé ci jëm boppam laa la wax ma ngay yaatal yoon wa te naan ko dikkal ci réew mi askanu sunu gaal gi le yoon topp la fi mu ne ci dara. Ci naka noonu yëgle kaay gi di Walf Fadjri Quotidien naan maan nan la lan lay gañe moom mi nga xamante ni moo di PDS ci janoo gi nga xamante ni moom la janoog njiitum réew mi Karim Wade. Moom yëgle kaay gi ne mook Jomaay toog nañ de, ña ngay waxtaan ëpp law lan la ci Karim di gañ lii ma jaaxal. L'évidence jox kàddu ga Abdou Karim Sall mu naan lan moo tax ñu ne coow yi fi amoon diggante 2021 2024 ba ay bakken root ci lu jiin njaaga makey njaak du ma ko nangu. Ma ne ko Abdou Karim Sall loo wax? Mu ni ma mani mbir mi lu jiin njaak passé fay njaak lan lay dawee dëgg gi taxaw tem te xam ni responsable bi mooma manipulation politique bu amee mooma. Ay waay waajur yi di leen déclarer seen doom yi. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo naan man 76 000 enfants fantômes ñoo ne ci réew mi askanu sunu gaal, maanaam juddu te amoo këyit. Ci 2005 bi lee 186 744 enfants ñoo daw jàngi, seul 110 148 enfants ñoo am ay acte de naissance. Xale yi daal ñi ciy jàngi te duñu am këyitu juddu bari na. Lii dañ koo war a lijjanti, ku juddooti ñu déclaré la ca saasa moo gën a wóor. Yaa ngi doon wax léegi Jomaay président. Yëgle kaay gi naan man point actu, ma ne ko nga ni mu ni ma 128 personnalité ci jëm boppam jógati nañ, daw nañ waaxu wuteeti vision 2050 ba seeti Bassirou Diomaye Diakhar Faye te naan ko aw la noo àndal doxal. Tribune yëgle kaay ne Macky ak Jomaay fi mu toll nii tembe ña ngay xool ña leen neex ñuy fal, ña leen neex ñuy joxe poste. Kuy grand perdant ba mu ni ma xanaa Ousmane Sonko moo ñàkk, moom mi jël Jomaay teg ko fii, fexe ba Macky jóg fi. Léegi kam fi tegoon ak kam fi jële woon àndaat nanu cay politique, kenn xamul lu mu doon. Moo ndax day bay ka ca des di dunde moo ma jaaxal. Li ma la mën a xamal daal mooy Marème Faye Sall moom ñëw na fii fi réew mi askanu sunu gaal. Ay waay ndaw Samba, loolu neexul de. Ab soirée ngoyaan lan ko fas yéene amal, defal ko ko laa la wax. Xanaa da koo namoon moom Marème Faye Sall. Waa APR gépp jóg te naan ñu ngi koy accueillir te dinañ ngoyaan ba mu neex saf sap. Ay waay ndaw Samba, waay yéen mi ngoog de yéen a ko déggandoo sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkin. Jëf jaajëf mbokk te xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaane nañ leen bu baax a baax. Niki samedi gi ñu jëm, samedi gi ñu jëm, samedi ak dimanche gi ñu jëm yépp, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ca Touba la fas yéene recevoir. Waaw, moom kay ku fa dem moom sa aajo fajo. Dem leen ca Mbëbëreel tu këram nga ca Mbëbëreel Touba. Waaw kay, borom tegtal ak jàmm sama waa ji kenn du moom ci réew mi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga ne ca pirum ndëri Sédhiou, Matam, ci Kicoor, fu waaye mën a ne di ñu teewlu rek, ñu ngi lay biggee di la kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Mbokk ñu dem directement ci xaasma waar moom lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Maa leen ko ñaan, commentaire leen, ku commentaire ma tudd sa aw tur, commentaire. Waaw, te gars yi ngeen di dugg ci YouTube bi di seetaan revue bi, gars yi dañ koy partager rek ci TikTok bi, déggal ci WhatsApp yi. Xaaj bi yépp ñi ma daan seetaan ñépp, li ci ëpp ci ñoom léegi ci groupe bi WhatsApp yi rek la ñuy yem. Di leen dem ci YouTube bi di ma dooleel nag gars yi, ah, di leen dem ci YouTube bi waay, di leen dem ci YouTube bi di ma dooleel. Waaw kay, kontaan naa ci yéen ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Aca ñu dem directement ci classement waar moom lañ leen tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Waaw, sunu yaay booy ja ca wetu kër sëñ Basiiru Mbàkke ca Touba, wala kër sëñ Abdou Xaadir, sëñ Basiiru Abdou Xaadir, waaw, ca Touba. Maa ngi lay bëggee yaay booy, kontaan naa ci yow. Faaw ma ñëw ci yow seet si la, waaw, dalal si la nag. Waaw kay, waaw kay, ah, borom teg te rek jàmm nu ma koy def. Waaye nag maire bi damaa bëgg di déglu revue bi ni ma sama doom ñëwal, ñëwal ci màggal gi dalal si man lu ma ci man. Ah, ku bëgg ma dalal la wooma 78 453 48 86. Samay soppe, loolu daf may neex lool, ma sànjang sànjangi waaxu ba ci sama kër soppe toog fa dalal ko. Xoolal loolu rek, ceetet tet, loolu neex na de. Gars yi, kon ñu dem directement ci classement waar bi. Jërë ngeen jëf. Mbour war naa faa dem ni kii la 18 gi ñu jëm. Waa Mbour, bu fekkee bëgg ngeen ma dalal leen le 18 ginnaaw suba samedi ak jàmm, dafa am cant gu mag gu fa xew. Ku ci bëgg ma dalal la, wooma, wooma Mbour soppe yi. Waaw kay, kontaan naa ci yéen. Jërë ngeen jëf mbokk, ñu dem ci classement waar bi directement.
Moom fi mu ne li ma benn waaye di wax ni ma waa Damel, ma ne ko mu ne ma mbaa doo jommi, mbaa doo jékki-jékki jommi. Damel, li ngay xëy di gis ci ay fee, li ngay xëy di dégg ñu naan moo xew ci réew mi, loolu yéeme na de. Moo tax damay wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Ay waay gars yi, wattu leen, mooy tondiku leen. Kii ab commerçant la, lépp lu mu war a am Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko ci ab commerce am, maanaam daal du commerçant bu ndaw. Waaye ñaare nag gis nga nit ñi bu ñu réussir dañuy foog ni ki ñu nekkal, ku jigéen ki ñu nekkal di bëggante ak moom, moom du leen baax.
Bu ñu amee yenn yi as tuut, dañuy foog ne daal ñoom ñooy le monopole, ñoom ñooy nekk le monopole relation bi, ñoom ñooy diriger, ñooy nekk noyau bi, ñoom ñooy teg seen ay loi ak seen ay règlement. C'est-à-dire dañuy mujj exigeant de telle sorte que dañuy dem ba dañuy sonal sax ku jigéen ki nga xamante ne wala ku góor ki nga xamante ne moom lañ nekkal. Ku jigéen ki bu fekkente ne moom moo ëppale koom wala mu ëppale daraja, day sonal ku góor ki. Bu fekkee itam ku góor ki moom moo ëppale koom wala mu ëppale daraja, dafay sonal ku jigéen ki. Lii nag xam naa relation bi, xale bu góor bi, commerçant bi ak xale bu jigéen bi dañoo nekk di doxal nice, di dund seen mbëggeel ba jëmmi jamono problème bi am, comme problème ni mu amee ci couple yëpp. Mais problème mu couple, wattandiku leen ko. Ñaar ñu bëggante, wattandiku leen di am ay problème di régler, di am problème di régler. Nee nañ nag ñaar ñu bëggante dëgg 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 dañuy xuloo lu bari, dañuy mel ni xaj ak muus, coow tey, mbëkkante fii, dinaa ci sëqat kay lii, xuloo fii. Mais après, par la suite, loolu dafay jàll ci journée bi lañ koy régler, parce que ñoom ñaar dañoo bëggante. Mais moytandiku leen coow yu bari yi ñaar ñu bëggante, parce que coow yu bari yi day dem ba indi benn coow boo xamante ni ku góor ki bu siisoo ni kii heure bu ma meree dina ñëwaat, wala ku jigéen ki siisu ni kii heure bu ma meree dina ñëwaat, ku nekk di toog di xaar sa morom, toxique mën na faa am. Te relation bu toxique boo xam ne dafa bëri ay coow, ay affaire, mun na dem ba indi yabeel wala ay saagaak yenn yi nga xamante ne mun naa ñàkk ci relation bu relation bi séparation am. Xëy na nag ñii seen relation moo xale bu jigéen bi, xëy na yooyu ñoom ñoo ko indi. Peut-être le gars dafa dem ba yëg boppam, xale bu jigéen bi xamal ko ni ko mbëggeel du alal, waaye itam du sañ-sañ. Mbëggeel yërmande la, waaye compréhension la, respect la, waaye itam fidélité la surtout. Voilà. Léegi nag xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi, mbokk yi, bàyyante nañ. Bi ñu bàyyantee, ñu avancé, avancé, avancé ba jëmmi jamono, xale bu jigéen bi daal di dem wuti leneen. Comprendre? Ferme la porte. Bi ñu bàyyantee, xale bu jigéen bi dem wuti leneen. Il a parfaitement raison. Nekk ak nit ki ba jëmmi jamono nga bàyyi ko dem wuti leneen. Léegi nag bi mu ko bàyyee dem wuti leneen, jamonoy dox di dox di dox di dox ba mu ànd ak xale bu góor bi, couple ak moom. Ah, wax dëgg Yàlla nag, ku ne ci couple ba génn ci, am nga droit nag ca dëgg-dëgg dem duggaat ci beneen couple, lu ci waay man. Waa léegi nag yow ndaw si, génn ngeen, doxal ngeen, ah, bàyyante ngeen, ah, léegi moom mu wëlbatiku dem wuti keneen, lu ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon? Ah, mais dañuy waxtaan, mbokk yi. Coow coow amul njariñ, bàyyi leen coow. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi ñu àndee ñoom ñaar di doxantu, mook faram bu bees bi, moom ndaw si nekk ci mbedd yi, ci kar ci kar yi, ah, ndekete danoo romb romb lu mel ni danoo romb ca place waaje, waaye daal, wala soit ñu romb ca kër waaje, waaye daal fexe na ba romb waaje ba waaji gis leen moom. Xaw ma ndaw si moo ko def exprès, xaw ma ndax gone yi jigéen ñi danoo saay saay, dañuy nekk ak yow di dund ak yow mbëggeel bu neex, tàmmal la lu neex, xamal la lu neex, ngay reewantu, ñun la fi ñukk bala fi dem wuti sa morom, couplé ak moom, romb la, sa xol di dagg, doo ci man dara. Comme ni ko xale yu góor yi di defee, da ngay nekk ak xale bu jigéen, fonk ko, respecté ko, teg ko fi nga ko war a teg, jox ko cër bi ci war, te moom du xam sa valeur. Nga dem wuti ku xam sa valeur, mu koy gis, xolam di dagg, dootu ci man dara. Kon ñaari côté yëpp dañuy war di comprendre ante. Voilà. Léegi nag xale bu jigéen bi, il l'a fait exprès ou pas, en tout cas ànd na ak faram romb waa ji. Waa ji da koo gis, fit bi ni rës, xol ba jóg, mu mer, mera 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 mer bay kat-kati, bay lox laa la wax, àgg ci si mëm. Waaw, ma ni bu doon ni kay kii la moom, ma ni romb na 31. Ah, tat tat tat, mer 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 ba fut. Bu doon weer la, ma ni romb na 31 décembre. Léegi nag mbokk yi, mi mu ko rombee, waa ji muñ ko muñ, mënatu ko muñ. Mooy ñooñu nga xamante ni suñu meree dañuy agir, mënuñu ci dara, maanaam dañuy dof, dootuñu ànd ak seen xel, keneen la ñuy doon. Muñ na ko muñ, mënu ko muñ, mu ni bëreet jóg, xool gauche, xool droite, gis aw birig rek, raas ko téye. Maanaam raas birig, maanaam foru birig. Yéen ñi déggul olof pour xam raas ak yooyu, foru birig gërëm rek téye, yanoo ci ñaari loxoom rek daw. Ñu naan waa ji day ndax day roñ ay birig, ñu naan waa ji ndax daa am lu muy gekk.
Maanaam buntu place am lay gekk, wala day jël birig bi da koy toppale ci tali bi, ci yoon bi, nangam nangam. Ndekete yoo moom xelam yépp nekkul ci leen lu dul bopp waa ji. Naan ñal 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 ba yëgsi ci waa ji, ni ko di ni ko xeey, mu ges, mu ne ko dabaj birig ba, waa ji encaissé ko rek daanu. Au lieu waa ji encaissé birig bi daanu, mu yem ca loola, waaye waa ji mer ma. Moo tax boo bëggee jigéen, bul sàggan ba mu lay rëcc. Boo bëggee jigéen, bul ko bàyyi, bul ko sàgganee. Bari waa na tey ji ñoo ñaar ñoo xamante dañuy sëy, ñoom ñaar tas, am benn doom mbaa ñaar ba ay doom daal. Xale bu góor bi di wëlbatikuwaat di dem ca kër ga di seetu seetlu doomam, fekk na seetiwul doom, seetiwul xale ya de, seen yaay lay seet. Parce que am na ñoo xamante ni boo tàggoo ak ñoom, lu mu ndaw ndaw, boo déggee turam wala nga gis ko, sa di nga yëgaat lu bari. Da ngay dem ba da nga ciy bëgg a nekkaat. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, sa seytaane lay doon, sa seytaane lay doon, doo ci man dara. Te yenn wax yi kat yi ak yenn nit yi ñoo ciy dugg di coow, di ci wax, di ci wax ñi si seen yoon nekkul, di ci wax ba nga bàyyi sa seytaane. Léegi ñoom ñu jàpp seen seytaane, yow nga war a wëlbatikuwaat di dawaat di toppaat sa seytaane. Waaw, bi mu ko yenee birig bi, au lieu mu bàyyi mu sedd, bawul mu sedd, dafa continuer di enchaîner ak ay coups, di enchaîner ak ay coups ba waa ji sonn. Mais yemul ci coups yi, mais daa jàpp ca bras gauche ba, loxo ba, di diri ay mètre, di ko diri, mel na ku yorob saako mango bu fuus boo xam dañ koo teg ni ko déplacé ko, nga bañ ko yëkkati mu taq la, da nga koy diri, mu jàpp ko di ko diri, di ko diri, di ko diri. Waaw, léegi nag par la suite nag lañ ne ah, lii nag moom nañ ko yóbbu ca yoon. Waaye ñaari famille ndekete ndeysaan xamante day am seen biir, parce que buñ bokkee dëkk, mbir mi Mbuur la xewee. Ñaari famille toog waxtaan, bi ñu waxtaanee ñu trouver solution à l'amiable, nañ faj ki nangam nangam, ñu faj. Mais ñu dem ba benn instant affaire yi gën a ëpp loxo, takk der yi ci jëm boppam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon amal àtte bi, xam le ni mbir mi duñ ko seetaane noonu, déedéet, mbir mi duñ ko ba noonu. Waaw, kii li mu def tey jii, waa ji nar na cee ñàkk bakkanam, ndax birig bi mu ko yen yemu ca, waaye ku yim ko doon dóor yemu ca, waaye diri gi mu ko doon diri nar na cee ñàkk bakkanam. Kon du ñu yem ak moom ci lii, dañ koy tëj lu tolloog 6 weeri kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaw kay, ndax boo génnee mu yaru, génn ak nit bàyyi ko, ah, mu romb la ngay exam, mu ànd ak faram romb la, nga ni lu tax muy ànd ak faram romb la? Nga def commerçant di jaay nii laa mel, jaay naa laa mel, ab commerçant la di ca Mbuur. Ah, yemu ca, mu daw jël birig waaxu wut si ndaw si. Bi mu yëgsee ba ci ndaw si, ñu dee ne day toppale birig baak day am lu muy gegg ak buntu ba lay gegg ak day rañ roñi birig. Ndekete yoo moom birig ba cat ki yem ba la ko jëmale, ah, ci rivalam rek, daal di ko yen waa ji. Bi mu yenee waa ji birig bi, yemul ci yen koy birig bi, waaye da kaa songu di ko dóor. Yemul ci dóor yi mu ko doon dóor de, mbokk yi, dafa wëlbatiku jàpp ci loxo gauche bi, di ko xëcc, di ko xëcc ba loxo bi dam, mu koy diri ay mètre. Ndax lan? Ñu ne ko waa léegi lu def, lu tax nga def li? Mu ni daal colère noire, dama meroon fii range, attanu ma woon, àndatu ma woon ak sama sago, ndax ndaw si dama kaa bëgg. Waaye léegi bëgg nga ndaw si, xullee nga ba ndaw si rëcc la, loo cay toppaate? Sa saytaane la. Ba nga xamee ne sa saytaane la kay, lu mu la mën a def, baal ko ko te ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Ah, sa saytaane lu mu la mën a def, jàppale ko nga baal ko te ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Waaye xullee nga ba mu rëcc la, nga toppaat ca watit watit di dóor, loolu la de. Jaan bàyyi ba jaan rëcc la, nga topp ca watit way dóor. Léegi nag ki nga dóor, tooñ nga ko, ndax dangaa ba mu jël. Te ndaw si nee na man avant may dugg ci waa ji, bàyyante naa ak kii, man damaa fidèle, bokkuma ak xale yu jigéen yi nga xam dañuy am kii, am kii, am kee. Ah oui, il faut être fidèle dans la vie, mbokk yi. Kon foofu laa leen di tàggoo, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm.